Ñu amati mbégte, kontaan ma baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax a baax, comme ni ma ko defee saa su ne di boobu ak léegi, di waxtaan ak li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ndaw ñi di dund ci li nga xam mooy ci prison yi. Booba léegi nag maa ngi ci dëkk ñi nga xamante ne seen micro, ñi nga xamante ne tamit jaar nañ fa, xam nañ jafe-jafe li nekk di jooy tamit li nga xamante ne tamit mooy ji xale yi dundin bi ñuy dund foofu noonu. Fan yi ñu gis fa benn jafe-jafe bu am lu musul am ci kasu Sénégal, mooy ay problèmes yu méttee métti ci ay ndaw ak ay garde. Khadim Siba, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Abou Sewa, maa ngi lay ziar, maa ngi lay bëggee. Waa di la bëggee, di ziar waa Actubuzz yëpp. Waa di ziar télé bi, di ziar àdduna. Waa surtout maa Gunaas gi ma dëkk. Waaw, waa Gunaas maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen baalu àq, di baalu àq àdduna bi yëpp. Waa di baalu àq surtout maa Géejawaay, Géejawaay sama waay, Géejawaay sama waay, Géejawaay sama waay. Waaw Abu, maa ngi lay bëggee, di la ziar, di la baalu àq. Waaw, ci métit yi nekk ci Sénégal yëpp daal, waaw.
Jërëjëf Khadim, nga nekk nit koo xamante ne tamit kuy bañ injustice nga, bëggoo ko kuy néewal doomu adama doole boobu ba léegi. Mais ñu gis li nga xamante ne ni barki démb ay image yu daw yaram fële ca kaso bi nga xamante ne mooy camp pénal. Daawuñu gis lu mel noonu, c'est la première fois xëy ñu gis lu mel noonu. Mais ñu bari bañ a dëkkee micro, ñu ne loolu yàgg na faa am, bi boobu day soog a feeñ.
Waa xam nga ay interview yu bari daa am lu ma ciy wax te Sénégal dafa mel na bàyyiwuñ ci xel. Esclavage moo ngi am Sénégal. Esclavage moo ngi am Sénégal ba léegi. Jaam, maanaam comme ni ñu doon jàppee suñ maam yi di jaayi jaam. Waaw, moo ngi am Sénégal ba léegi. Pour nga gis ko, il faut nga dem ci biir kaso bi, mbala nga yàgg ci biir kaso bi, mbala nga def pen ci biir kaso bi. Boo ko defee di nga xam ne esclavage bi mooy daw Sénégal, ndax ñu nekk ci biir kaso bi esclavage lañ leen jàppee, esclavage. Waaw, ndax koo xam ne yow dañ ko tëj ba pare, yow mi ko tëj, yow yaay def di dindi, yow yaay buur, yow yaay dogal, yow yaay def lépp, yow yaay def loola neex, yaay indi sa sart, yow yaay def loola neex. Esclavage bu metti la gars yi di dund, dinañuy dund nii ci kaso bi. Waaw, looloo am Sénégal, esclavage, waaw.
Ñu ne problème bi problème mu fouillage la, moo indi jafe-jafe yi seen diggante ak li nga xamante ne mooy garde yi. Chambre 8 nañu doon fouillage, coow li jug fa, am ay jafe-jafe.
Waa gis nga, man loolu li ma ci mën a wax moom mooy garde yi ñoo tooñ. Fouillage Tabaski feetu jullit la quoi, surtout ment ñun Sénégal dañoo war a tabaski, surtout ment ki nga xam ne caabi da kaa féete ginnaaw mu nekk ci kaso bi. Kon bu tabaski buñ nee suba la tabaski ak tabaski ak buñ tabaskee ba suba si yëpp tabaski la. Waaw, tabaski la. Kon fouillage munoo kaa def lendemain tabaski. Képp ki nga xam ne jàmbaar nga, nga nekk bañkat, soo nekkee ci nekk buñ la fouillagee lendemain tabaski da ngay bañ. Ndax loolu noonu, xam nga fouillage li muy yàq ci kaso. Waaw, fouillage mooy néeg boo xam ne 200 personnes moo fa nekk. 200 personnes, 200 personnes, ñii 20 ans la ñuy tëdd, ñii di tëdd 15 ans, yaa ngi dégg, ñii di tëdd ay perpète, ñii di tëdd ay 5 ans, ñii di tëdd ay 2 ans. Ñoom ñëpp ñu dajaloo ci benn néeg. Maanaam ku nekk, maanaam sa yére ak sa li nga am, say valise ak say saag ak sa li nga am, ku nekk mooy sa sutura quoi kaso. Léegi bu ñu nee fouillage lendemain tabaski, tey sa yére julli bi ñu lay indil sax da nga koy ñaax. Fouillage bi mooy 200 personnes na ñëpp génn néeg bi. Bu ñëpp génnee néeg bi, alkaati yi ñoom ñëppay duggandoo ci néeg bi. Bu ñoom ñëpp duggandoo ci néeg bi, saak dañuy xotti, tubéy dañuy xotti, ngeganaay dañuy xotti, lépp dañuy xotti, tasaare cere. Cere dañu koy tuur. Gars yi dañuy jël cere yi denc ko pour ay une semaine di ci dund. Ñiy jël ay mbiskit yoo xam ne dañ koy defal ay saaku denc ko pour ay une semaine dañ ciy dund. Yaa ngi dégg, lépp yow dañuy jël sa saaku mbiskit, jël saaku mbiskit kee xar xotti tuur. Fooyaa saa lay wax, jaxase yëri yëpp, ceeb lu waay di dundee dañ koy yàq. Barke Seydina Mohamed, di nga toog une semaine ci biir kaso bi, tey nga for fii sa yére, ginnaaw suba nga for fee sa tubay, mbala nit di dox ci terrain ba ci yàgg sol sa yére, gaan nga jote ceeg moom, xeex ceeg moom ci affaire fooyage. Kon loolu noonu gaan nañ ci bàyyi xel, nañ bàyyi xel ci loolu. Ay bagage yu jàmbur, matériel yu jàmbur, waaye lépp nga tasaare ko, yàq ko, xottite ko ci fête événement. Gaan fouillage boobu ñoom ñoo yey bañ. Mais bu nekkul événement, nekkul dara, gars yi bu ñu leen fooyee, yàgg nañ leen fooyee, ñuy génn ñu nangu fooyee, ñu fooyee leen. Waaw, problème mu saam. Mais nga bàyyi ba c'est la fête tabaski ba suba se ñëpp war a dal, ah nga war a tijji porte yëpp, ku nekk dem baalante ji àq. Nga def ko secteur par secteur, tëj porte yi, gars yi duñ génn, duñ baalante ji àq. Xaaj bi da ngay compter ay nit ci biir néeg bi, yéen yéenay dem julli ji tabaski.
Ah, néeg buy def 400 personnes, néeg buy def 300 personnes, néeg buy def 200 personnes, néeg buy def 100 personnes, nga tànn fii 4 personnes moo fiy génn dem terrain julli ji, fii 10 personnes moo fiy génn dem terrain julli ji. Ah waaye gars, ñun xanaa duñu ay jullit? Xanaa du da ngeen ñëw tëj, da ngeen a bëgg ñu dem julli ji? Yéen garde yi, yéen a moom seen kaso, milliardaires yi yéen a ko moom, étage yi yéen a ko moom, seen fetal yéen a ko moom, aju leen ci kaw ibi néeg yi, bàyyi julli yi julli. Ah gars yi, bu ñu feetee seen tabaski ba pare, ngeen baalonte ak après bu tabaski jàllee, ah ba coow seen ñëpp def nii, ngeen fooyee, ngeen def lu leen neex, am ngeen ci droit, kenn du leen ko wax. Mais li ngeen di def affaire de esclavage la, affaire de jaam la, waaw.
Mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne boobu ba léegi ñu ngi xaar pour état bi jël si ay dispositions wala ñu jël si ay responsabilités, parce que boobu léegi xale yaa ngi jooy, dégg ñu ne génn ñu cour.
Ba léegi génn ñu cour, xale yaa ngi jooy, rankin bi yeewu na. Booy yooyu noonu ngay gis, xaaj bi yëpp Sonko la ñu àndaloon ci grève bi. Gis nga grève bi, booy dañoo grève woon ndax affaire Sonko. Sonko bi mu demee kaso dafa grève, booy kaso bi tourné grève ndax Sonko. Yaa ngi dégg loolu noonu, seen xol yi ñoo ngi ciy onk, dañ cee munul dara, ñàkk mën dara boobu noonu. Tey instant yi Sonko toog ne, Diomaye toog na, dañ naan réew mi calme na, instant yi kenn waxatul dara. Léegi nag ñoom ñi doon jaay réewande ak ñi doon def loolu yëpp, dañ leen di commencé jàpp par benn benn, commencé leen néewal doole. Gaan dañ lay door ba tor, dañ lay rey kaso, dañ lay rey, dañ lay torturer. Buñ la torturer ba nga xam ne yow dee rek moo la dese. Gaan xoola, gaan dañ naan la daw mu law, boo dawee mu law, nga dee mu niil, nga tëdd mu jeex. Waa ki la ne boo dawee mu law, ñu topp la ko, soo dee mu niil, nga tëdd mu jeex. Kon kay kooku noonu, yow boo jugee, boo rëccee ci kaso bi sax, demaat beneen, demaat feneen, bu ñu la jàppaatee kaso ngay ñëw tëddaat. Mais kon nañ bàyyi loolu xel. Mais buñ bëgg a jàpp booy rey leen léegi léegi, dañ ñuy rey léegi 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 léegi, dañ ñuy rey. Te état bi, Diomaye tokoras, Diomaye, état bi Sonko, maa lay ñaan lii nii nga def ci attention, nga bàyyi ci xel. Booy yi la doon xeexal, muy ñu nekk ci kaso bi, muy ñu nekk ci biti, ñëpp dinañ leen napp ndànk-ndànk, yóbbu leen kaso. Te boo saaganee loolu noonu, résultat boobu après sa loxo lay nàcc quoi, te war na nàcc sa loxo. Yow kaso bi da ngaa war a libérer, da ngaa war a libérer kaso bi, libérer kaso bi. Waaw, Macky Sall bi muy dem, ñoom ñoo fi tawal loi de admissible. Ñoom ñoo ko fi wax, loi de admissible, loi de admissible, ñoo admissible sàcckatu millions yi, bàyyi ñu nekk ci kaso bi. Luy loolu te ñu woote loi de admissible? Ah, soo jógee nga wax téléphone yi ne ci biir kaso bi. Ah, téléphone yi, garde yi ñoo ngi may dégg bu baax, ñoo koy dugal ci biir kaso bi. Ah, infirmerie bi soo leen ko tëjee une semaine, man Xaadim Siba, gaynde Bamba bi, dofu Bamba bi mooy wax ak yéen. Infirmerie bi soo leen ko tëjee une semaine, yamba du dugg ci kaso bi. Infirmerie bi boo leen ko tëjee une semaine, yamba du dugg ci kaso bi. Garde yi, benn call simple 15 000 ngay fay, ñu dugalal la ko. Clandestin bi ngay wax mooy daw lii daw ci biti, suul bukki beeg suul bukki bi mu ah mooy daw ci biir, li alkaati yi di daw ci biti, loolu la garde yi di daw ci kaso bi. Suñ la jàppee dañ lay torturer, ku mel na man dañ lay rey. Mais man pare naa pour sam baxan pour yéen, sam baxan pour yéen. Te man sam baxan bis bu desee ci alkaati wala ci yéen, barki alxuraanu karim, sama waa kër xola buñ ma dëjal, nañ ma feccal, nañ ma tëgal ay sabar. Man doomu séeréer bi, man maa la wax lii, man pare naa pour yéen alkaati yi. Waaw, ndax li ngeen di def nii teguwut ci yoon. Yamba bi yéen a koy dugal, dañ leen di fay. Kilo yamba moo ngi jar fii nii ci biti 20 000 fii nii. Yéen dañ leen di fay 250 000, ngeen doo kaa dugal kaso. Da ngeen koy dugal, barke Nabil Moustapha, da ngeen koy dugal, yéen a koy dugal. Gaan bu ñu lay dugal kaso, xam nan lañ lay dugalee kaso? Est-ce que yaa xam 100 at nga am ba 7 at ba benn at, suñ lay dugal kaso dañ lay futti bagu neen, bagu neen ni la sa yaay juree woon, ñu futti la ba nga set, ba nga set, ba nga set, nga nekk pa yaa xam nga nekk meer, ñu futti la ba nga set, ba ni nga la sa yaay juree woon, ba nga set wicci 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 wicci, ñu la taxawal nga def nii. Yaa ngi dégg? Ñu génn sa kooy kaw ba suuf, sa lii ba ko suuf, ñu ne la defal nii, ñu génn lii kaw ba suuf, ñu ne la jonkanal nga def nii, onku, ñu onku loola nga def nii. Yaa ngi dégg? Ñu jug loola, yaa ngi dégg? Nga jug, ñu ŋaang loola nga ŋaang. Ah, ñu pare fooyee say yére ba lépp set.
Est-ce que yow yaa ngi dégg li ma lay wax? Nga solaat sa yére, ñu ne la demal, demal néeg sàngam. Nga dem néeg sàngam, nga jékki-jékki ñu fëgg porte bi, booy kaa leen, yéen a fiy tux yamba, jàpp nañ leen. Fu yamba bi jaar? Mais nañ leeral fu mu jaar. Ki nga simi, yow yaa ko simi bagu neen. Taat. Onkal mu onk. Barke Seydina Mohamed, képp kuy dugg kaso jaar nga fa. Gaayen bu Sénégal fii, buñ naxante waay, buñ naxante. Onkal nga onk. Juutul nga juutu, sëggal nga sëgg. Ñu tiim la, wër la ak seeni lif ak seen lépp. Xool say yére ba mu set, fekk dara, zéro. Xaalis sax, xaalis, xaalis, xaalis. Suñ ko fekkee ci yow, dañuy tut ba barke Seydina Mohamed, séeléer ngay fanaan. Xaalis. Buñ ko fekkee ci yow, xaalis, séeléer ngay fanaan. Ñu maasone la 8 jours. 8 jours cellule. Cellule bi nii lay toll, ñu def ko nii. Taxaw nii nga fay def wala nga toog. Ñu tëj la fa 8 jours. Kopp ceeb moom ngay añee. Kopp moom mooy sa ration, signé. Mandat dépôt nga signé. Kopp ceeb. Barke Seydina, boo ñëwee kaso loolu lañ la wax. Mandat dépôt nga signé, kopp ceeb nga fi am comme ration. Kopp ceeb mooy sa añ, benn kopp ceeb, ceeb moom mooy sa añ, mooy sa logique, mooy sa añ, kopp ceeb. Kopp ceeb boobu mooy sa reer, ah, dagetu mburu bi mooy sa ndékki. Ah, gaan fii nii ci bikit bi nii, soo fi duggee, paquetu cigarette lan la koy jaayee? Ay 700, 700 lay jar paquetu cigarette. Kaso 1000 francs lañ koy jaayee. Intérêt. Soble buy jar fii nii liibar bi 200, ñoo ngi la koy jaayee foofu liibar bi 500. Intérêt. Ah, suñu sunguf meew, suñu suukar, suukar genn waa liibar bi, suukar 600, 650 bi, ñoo la koy jaayee kaso 1000 francs. Te ñoom ñoo la koy jaayal seen bopp. Doo fa dugal sa suukar, doo fa dugal sa café, doo fa dugal sa leneen. Lom lépp ñoom ñoo koy defar, ñoom gaa, ñoom garde yi ñooy defar seen café, ñooy defar seen suukar, ñooy defar seen lépp. Recette bi ñoom ñoo koy jaay. Prix bi lépp lu muy jar ci biti, ci biir fa la ëppee. Ba ci benn doomu soble bu 100 francs biñ lay jaay ci bikit bi, foofu kaso amul doomu soble bu 100 francs, amu fa. 200 la commencé benn doomu soble. Dundee ba pare tëj ñu kaso, di ñu muucu, di lekk suñ deret, di ñu lekk, di ñu muucu, di lekk suñ deret bañ jeex. Ah, téléphone yooyu, garde yi, garde yi, garde yi, garde yi, garde yi, garde yi, nañ leen, waaye nañ leen monter ay SNR. Garde yi nañ leen monter ay SNR, kuy dugg si kaso bi ñu dugal la ci SNR, nga xool ba xam waa kaso bi dinañ tux. 20 ans maa ngi ci biir kër gi, 20 ans. Chaque jour yaa ngi dégg oto yi, nit ñi ñoo ngi lay romb, 20 ans mosoo génn ci biir kër gi. Yow nga mën a yor kilo yamba, mën a yor téléphone, laj si kiri, mën a woote, mën a wuyu. 20 ans génnoo. Ah. Te yow munoo jàpp ne kii mooy génn di dem di ñëw. Munoo wax kii mooy génn di dem di ñëw. Waa léegi yow, tribunal yi tamit, juge yi tamit nañ xoolaat. Ah, garde yi indil ñu yamba ci biir kaso bi, ñu tuqa ci yaa ci biir kaso bi, ah, ñu jàppaat ñu ci biir kaso bi, dem tëjaat ñu beneen peine. Ah, amul leer na kii tuxkatu yamba te yamba nga ko jàppee, mënta ñaax bu mënta ñaax da koy tux. Su ko fekkee biir kaso da koy tux. Xanaa du tuxkat. Loo ko jàppee ci biti tux. Bu ko demee ci biir kaso fekk fa da koy tux. Kon kooku boo jëlaatee kooku yow nga dépassé ko yóbbul ko juge bi, juge bi dalaa war a wax yow gaan yow jugal fii waaye wala yow mu xëcc la yow tëj la. Ah, gaan sa jabar sax garde yi dañ lay corrompre sa jabar. Corrompre jabaru jàmbur garde. Yëkkati man la sum waaye moo leen jox ko ne ko waxal sambur boo bëgg ma yóbbul la ko fa, naa dina nekk ci condition bu baax, loo bëgg naa ko def affaire yooyu. Ngay gis garde buy tëddee jabaru jàmbur. Barke Seydina Mouhamed, billahi wallahi wa taala, barke Mouhamadou yaa Rasulullahi. Garde buy tëddee jabaru jàmbur da nga koy gis 100 mètres, wóor na alxuraanu karim. Waaye ñun dañoo, waaye ñun suñuy lépp gaan fekk nañu 100 mètres gaan, wóor na Yàlla. Suñ gel yi ay turu garde yoo am bu ñu la waxee sax ñii ñoo koy doxaat nii nii nii. Yow xoolal da nga naan lii nan la mën a nekkee, wóor na maam Seera Fall. Te dañuy ñëw rek pour indil la añ wala affaire yooyu, visite ñu tourner seen moyen, ñun ñoo koy yor, ñun ñoo koy def lii, ñun ñoo koy def, te duñu receur, duñu chef de cour, duñu dara. Ay pénitencier lañ rek. Soo tëddee un an, ñoom 6 mois lañ ciy tëdd.
Soo tëddee 6 mois, ñoom 3 mois lañ ciy tëdd. Ndax yow ñoom mën a sum waaye dañuy ñoom tey dañuy yendu fanaan, xëy suba wàcc, ginnaaw suba ñu yendu fanaan. Pen bi ñoo ko bokk, nañ ko rafetal.
Waaw, ay jelmaan la ñoom tamit.
Waaw, ay jig waaw. Kon nag nañ ko rafetal, nañ ko rafetal te ñu bàyyi li ñuy def. Xoolal affaire bi gaan, yow gaan fii ngay nekk ci mbedd mi gaan di taxawaalu, doo jàng, doo def dara, dara waru la. Nga dem xoolal nga nekk di def lu la saf. Billaay wallaay wa taalaahi, nga dem kaso dafa 2 ans wàcce kaamil, jàng kaamil ba mu jeex ñibbisi. Ah, fii bu bi xoola boo déggee noddu sax, xoola yow yaa ngi xool noo lijjantee say simog ak say affaire, doo sax tal loolu. Fee buñ nee allah kubar benn fëgg la këng, amatul nooyi, amatul wax. Allah kubar laa lax de, kenn du wax bañ julli ba pare. Amul jug, amul jéggi. Imaam yaa ngi fa, naan yaa ngi fa, lépp a ngi fa. Amul jug, amul jéggi. Allah kubar laa la wax de, ñëpp dëj ñëppay ne amul benn néeg laa la wax ba kaso bi daj boo xam ne da ngay wax dañ ko fa. Yaa xam njaago nga, yaa xam lu la ne, yaa xam lépp nga nekkal sax juif, soo waxee rek am nga problème. Loolooy loi bi. Soo silence la ñuy tàppe, gars yi julli ba pare def ay ñaan, gars yi wàcc, ñu teg ko ci siraata mustaqiim, gars yi teg seen añ añ. Ah, gars yi léegi yow nga ne yow boo amee loola metti doo grève kaso. Léegi kan mooy am loola metti doo grève kaso? Ah, tëdd mu law, dee mu niil. Ah, yow nga am lu la metti, yow doo grève. Lan moo tax yow doo grève?
Te gars yi bari dañu doon camp pénal moo bokk na ci kaso bu gën a maanaam seddu tuuti, méttiwul quoi, comme amuñu ay jafe-jafe, dal na jàmm, mais ñu gis problème bi fa la amee.
Loolu ba fa ñoom Maam Saliou Fall di nekk, reseer Maam Saliou Fall, kooku Sénégal koo xam kuy jeel maan soo nee Maam Saliou mun la kooku gàcce ngaalaama loxoom. Ba fer reseer ñoom Maam Saliou nekkee ay Sidi Yaxya Diouf, ñooñu reseer yooyu, ñooñu ay jàmbaar lañ. Yaa ngi dégg, ñooñu kaso bu ñu dem barke Seydina dañuy fekk lekk bi débordé, kaso bi débordé, ñu defar ko. Directeur yi, directeur Sidi Yaxya Diouf bi nekkoon Diourbel, bi muy ñëw fekk Diourbel gars yi yàqate Diourbel ba Diourbel yàqatoo, wóor na Maam Seera Fall. Bi mu ñëwee dana leen, dafa ñëw woo jelmaan yëpp ne leen bis na ko tey affecté nañ ma, ñëw naa ci kaso bi, ci kaso bi laay lekkee, ci kaso bi laay naanee. Booy da leen togg lu neex, ku fi toggul lu neex dama lay gaare nga dem toogi sa nekk. Ah, te xoolal ni mu ko waxee noonu la ko dundee ci biir kaso bi. Li waa kaso bi buñ toggee añ ci lañ koy tibal, ci lay lekk, ci la waa kaso bi di lekk. Gars yi dañuy lekk ba man la sum waaye ceeb du fa des. Te xoolal gars yi dañoo bëgg ñoo xamante ne ceeb bi du ñor. Ñoom garde yi dañ lay xoolal, bu ñu la xamee ne ceeb bu saf ngay togg nii, ceeb bi boo togg gaa jelmaan dañ koy lekk léegi léegi léegi, ñu xoolal ñu wàññi dépasse bi. Nga commencé togg ceeb bu naqari, gars yi di ko fa bàyyi. Ñoom ñëpp ay xar lañ yor ak ay jur, dañoo yor ay xar di élever. Ñoom ñëpp ay saako la ñuy indi tibu ceeb bi kaso bi war a lekk yëpp yóbbul ko seen xar yi. Tey borom doole boo ñëwee ci kaso bi dimbalee waa kaso bi ay ventilo, ay clim, ay yenn affaire, xaaj bi yëpp kër garde yi la jëm. Ñoom fa la jëm, seen kër yi, seen kër yi la jëm. Man Xaadim Siwa, man maa koy wax, gaynde Bamba bi, dofu Serigne Touba bi, ragaluma fi ma jëm. Su ma naa dee seen loxo nañ ma tëggal sabar, barki alxuraanu karim, lépp seen kër la jëm, dund boobu yëpp. Gaan imaginer loolu, kaso chaque mercredi, jamono ja en hip hop, jamono suñu maam ya ba léegi, chaque jeudi, chaque jeudi dañuy wàcce ay kaamil. Chaque jeudi, laaj ko garde yi, ay kaamil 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 la ñuy wàcce chaque jeudi. Ngoon gi guddi ajuma la, dañ koy néeg yëpp, ñii Baay Ñas, ñii waay xeet yëpp ñoo fa nekk chaque jour. Ah, ak daayira bi war a am, daayira Tijaan, daayira Xaadir, daayira Murid, daayira lépp mu ngi ci biir kaso bi. Ah, tey ñu ñëw jëlaat benn, jël image u kaamil boobu noonu, ah, image u kaamil boobu ñu dagg daggate def ko, ah, def ci téléphone. Loolu ki ka dagg, xam nga ne kooku noonu, kooku bu la nee gëm na Yàlla, kooku waxul dëgg. Ah, waxuma la kaamil ma ñu dagg kaamil bi de. Ah, kaamil bi soo ma ko tegaloon fii ngir li may woote bu nekkul dëgg, Yàlla bu ma fanaan, Yàlla naa dem safara, dëkk jaxanama doon mat safara, ku ñëw safara ma lay xambu. Kaamil bi donte man mi nga xam ne maa gën a yées, maa gën a bon, maay dégg lu ne man, kaamil bi suñ ko tegoon nii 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 nee Bamba boo ko jegee léegi-léegi ñu may la ay milliards, may la loo bëgg ci àdduna. Su dee nar naa kaa jéggi, yal naa tiim sama yaay, yal naa doon matt safara. Ndax kaamil boobu moo ñu gën, gën suñuy baay, gën suñuy yaay, gën waaye gën ñu ci lépp. Alxuraan ñu gën ci lépp. Mais loo xam ne 2012 lañ ko jàpp, kaamil bi 2012, 2012, ñun 2012 kaso lañu fekk. 2012, 2013, 2014, 2015 kaso la ma fekk. Kaamil bi 2012 dañ ko fi jàpp. Kaamil bi Jaaji Njaay moo ko wone, Jaaji Njaay moo ko jàppoon, receur bi nekkoon en hip hop campement moo jàpp kaamil bi. Ah, seen téléphone yooyu noonu, ay téléphone yi ñu jàppoon yu njëkk ya lañ fi génnewaat. Loolu rek lañ génnewaat, ndax lan? Song nañ booy, ñoom ñoo tooñ booy, foyage boo xam ne nekkul yoon. Lendemain suba la julli. Yamba bu duggee ci kaso bi ci garde la jaar. Yamba bu téléphone bu duggee ci kaso bi ci garde la jaar. Waaw, yow amoo benn longue peine détention buy yor téléphone bu seer boo xam ne mës naa génn ci biti. Kan moo ci mës a génn ci biti? Ah, ay ñoom Paalaay, ñoom Njoogu Bey, sama nijaay, ñoom Pambay, ñoom ñëpp bi ñuy nekk ci kaso campement la, campement gënoon a tàng. Ay ñoom Zigi, ah, Kaolack, waaye ak ñëpp campement gënoon a tàng, gënoon a metti, ay matt gën ñu leen gën a nekk matt safara gënoon faa nekk. Ah, mais receur bi da doon nekk ak ñoom di leen maîtriser. Ah, yow gars yi ragaluñu de. Ñii dañoo def yo dem xam ne ñoom ñoo ko def di ko tëdd ci ngor, ñii defuñu dem di ko tëdd ci xol bu jeex. Yaa ngi dégg, ñii ñu jiiñ leen, ñii ñu taxal leen. Nga toog kaso ba ci yàgg gaa ñu ne la kaay visite, nga génn visite ñu ne la sa yaay dee na. Nooy dugaatee ci néeg bi? Da ngaa mën a xool kenn bopp bu jaxasoo ngay duggee, garde bu la saagaa sax yow boo da nga koy bëgg a mbëkk ray ko jéggi ko jàll ndax naqar bi nga yor. Nga toog kaso léegi léegi nga dégg peine ñu ne vingt tëj nañ la 20 ans wala benn 15 ans. Sa jabar daagu ak biir këram ñëw ba ci biir kii woo la visite, nga ñëw mun la may ma sama baat. Ah, garde yi pénitencier yi nañu wax ñoom yàgg nañoo témoin kaay may ma sama baat. Garde pénitencier yi, jigéen mooy ñëw ba ci biir kaso bi sangu ba set woo jëkkër mu ñëw visite, mu ne ko may ma sama baat, munu ma laa xaar. Garde témoin amul ku koy témoin, garde témoin garde yi ñoo koy mujjee témoin mu fase ko mu dem. Ah, sa baay dee sa ginnaaw, sa yaay dee sa ginnaaw, ngay tëdd 20 ans ñu lay xàccal ay pisale, nañ la rey. Boo deewul yow doo gor, yow dee nga ba pare, am nga tardement àdduna. Yow amul benn affaire ba looy investir, loo liggéey. Ñi damal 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 campement ñi fa def 20 ans lan lañ liggéey? Bu dul corvée corvée corvée, ay bassan la ñuy xot, saaku ceeb la ñuy jël, jël ay weñ, ay buum, rabu ko def ko sijaada jullikaay. Ah, jël saaku ceeb rabu ko def ko saak bu ñuy sol, jël waaw jël waaw rabu ko def ko ay dàll yu ñuy sol. Xam nga ñoom seen stratégie jelmaan ñoom loo ñoom ci yooyu la ñuy dox. Mais ay rabu yooyu ngay gis nii, rabu yooyu bu doon pour rayante kaso bi, kon yow da nga kaa mën a atte, da nga ko mën a atte. Ah, munoo ko atte. Waaw, gaan nañ xool président bi, président bi, président Tokores Papa Diomaye Faye. Waaw, barke Seydina Mohamed, heure bi tabaski daaw ci kaso la la fekk. Ren tabaski ren moo la fekk ci palais. Jàngat la, misaalu àdduna la. Mën nga ñu président ci ku xam, mais xawma ku xamul. Mais bi ngay dem président, yow bi ngay dem kaso, ñoom buñ jàppoon ne yow boo génnee kaso yow yaay doon président, kaso bi nga nekkoon kenn du la fa tëj, dañ lay beral sa kaso bopp. Ni ñu isolé ñeneen ñi, ni ñu isolé ñeneen ñi. Mais jàpp ñu ne woon yow mën ngaa sax yow nekk monsieur le maire sax ci dëkk bi, moo waral lool noonu. Kon am na lu bari li nga xam ne ja yow dund nga ko, gis nga ko. Gaan sa téléphone ligne 500 bi mën nga cee woote ba kañ, ba heure bu la neex, ligne 500. Léegi ñoom déggoo ñoom lii la ñu yor Expresso, Expresso dugal ci 24 heures amul 100, boo ñëwee 100 doo woote. Unité 100 francs, dugal 1000 francs ndeysaan, unité 100 francs. Yow unité boo wax 100 francs, unité boo wax 100 francs, unité boo wax 100 francs, ba pare ñu dagg xaalis boobu fan la jëm? Ah, seen poche. Dund bi ngay jooytu fii nii dafa seer. Soo demee ci biir kaso bi dañ kaa doublé, ñaar la wala ñett seen poche. Mais président yow gis nga de, gis nga de, Hissène Habré dañ kaa tabaxaloon kaso Cap Manuel, ber ko. Cheikh Béthio dañ ko ber. Ah, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dañ leen a ber.
Yow buñ la foogee woon na yaa yor réew mi, duñ la dugal ci détention bi. Kon yow xam nga li xew ci détention bi, xam nga li xew ci détention bi. Dañuy néewal doole gaan. Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay gaan. Bu leen ñu rey gaan, des fi nag gaan. Bu leen ñu rey des fi, nañ ñu dimbali gaan. Ah, cité pénitentiaire gis nga ko, am nañ fi ay kër. Yéen état defal na leen lu ne. Cité pénitentiaire am ngeen ko fi, am ngeen fi ay kër. Ay cité policier gis ngeen ko fi, policier am nañ fi ay kër. Cité militaire foo ko gis? Ah, cité militaire fan la am Sénégal? Te militaire yi ñoo nekk ci àll bi diggante Casamance, taxaw ci digg ñànkatang bi, du dox ci digg ñànkatang bi, yor seen fetal di doorante. Yow nga tëdd di nelaw ci jàmm ak salaam. Waaw, ñoom alkaati yi nga xam ne xeexu wuñu, géeri wuñu, defuñu dara, ñoom seen lépp ñun lañ ko sëf, seen lépp ñun lañ ko sëf. Gaan ñii nañ ñu dawal yaa salaam, nañ ñu dimbali te Yàlla tax. Te président nga déglu ma bu baax. Man nag alkaati yi nee naa leen sama baxan bu desee ci yéen, xola barki alxuraanu karim, woote leen loo lambe na ngeen ko tëgg.
Jërëjëf Khadim.
Bilaay nice Abou Sefa. Waaw, nice, nañ ci jàpp. Waaw, nañ ci jàpp, ndax gis nga gars yi nii, maa ngi lancé waale message. Commissaire Guédiawaye, maa ngi lay lancé message. Bu dee waa Pikine dañoo am seen rankin ba bëgg leen kaa dugal, man la sum waay, man ak ñoom la. Man ragaluma fi ma jëm. Man Khadim Siba, gaynde Bamba bi, dof Serigne Touba bi. Li ma doon def dama ko def, weesu naa ko, bàyyi naa ko, teg naa ko nële. Damay dund sama dund, di liggéey sama liggéey. Sama gétt bi ñu may fekk chaque jour fii digg ñànkatang la woon, mbalit la woon boo xam ne koñ bi kenn doonu fi woon jaar. Abou Sefa, xam nga li may wax nii bu baax. Ma defar ko ba Yàlla def mu tane nii. 2007 ba léegi ma nekk di kurti kurti, di kurti kurti, kurti kurti ba nii. Gaan samay nag laa fi tax gaan di liggéey. Gaan li ngeen yaakaar noonu nekkul. Gaan maa ngi dem Touba gaan, man sama yaay gaan dafa sonn, sama yaay daa sonn de. Maa ngi dem Touba gaan, ngeen di ñëw sama gétt chaque jour, ngeen tëb gétt gi. Gétt jaambur buñ tëj, loo leen fay tëbee? Ah gaan, musuma am ak yéen wax. Gétt jaambur laa la wax, buñ tëj, loo leen fay tëbee? Yéen police su Guédiawaye, yéen laay waxal. Sama gétt loo leen fay tëbee? Keroog ñëw ngeen fa gaan, fooy fekkoo leen fa dara gaan, benn paaka ngeen fa fekk. Paaka boobu moom laay sàmmee sama xolaa, damay indi ay xobu ñaambeeg lépp, dama koy dagg gaan. Bi ma ñëwee gaan, police yi ci sama paaka boobu lañ ma jaayee ay affaire, yóbbu paaka bi police gaan. Man nangoo topp ci man ci sama paaka, neen paaka fu mu jëm damay dem ak moom. Ñu yóbbu ma police gaan, téye ma foofu noonu, tardel ma fa. Aw ma lu ma ci wax, waxuma ci gaan. Gaan yaa ngi dégg, bi ñuy génn gaan ci ngoon gi gaan, accident ngom da leen a woo ne leen gaan kii moo ngi toog toogam, nekk géttam, yor nagam gaan, xam nga li ma la di sàmm yëfam gaan, bàyyi leen kaak paakaam gaan, ngeen jox ko yëfam mu dem yoonam gaan. Buum yi ne duñ ma jox sama affaire ba pare ñu téye ko, ma bàyyi ka ak ñoom. Barki Demoo Njaay maa ngi Touba, dem julli ji sama yaay, di nuyu waa Touba, di sant waa dëkk ba, di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar Mbacke muy yàgg fi lool. Waaw, di ñaanal, waaw, di ñaanal islamique bi daal, di ñaanal ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp. Waaw, ñu yàgg fi lool gaan. Dem julli ji ñëw, ñuy tëb sama gerte. Ma ñëw, waa koñ bi ne ma tëb nañ fi de gaan, ñooy mbaa lii. Ma ne leen garaawul, dinaa maa ngi ñëw naa, Yàlla baax na. Dem ci guddi ñu ñëwaat fa. Yaa ngi dégg, ma ne gaan fii daraam wi te ngeen bàyyi seen yi ngeen di def, ñëw ngeen fi tëb sama ginnaaw, affaire yooyu noonu. Mu ama yow booy nii ak nii ak nii, affaire yooyu gaan. Yow booy amu ci. Yow police boobu di ànd ak Baye Jëwrin, yow police boobu di ànd ak Baye Jëwrin, yow yaay jiitu, yow yaay jiite, yow yaa ne ci kanam. Dafa am loo xam ne mooy daw sama diggante ak yow, xamoo ko. Ma wax la ko nag, di nga ko dégg tey, déglu ma. Yaa ngi dégg, 2018 sama jarbaat bi muy dóor samay million, yow ak jémbe bi nekkoon caaray, ak jémbe bi nekkoon caaray, ak borom bëñu Kawlax yi, Baye Demba bi nekkoon caaray, yéen ñooñu noonu ma may wax, yéen la sama jarbaat bi fayoon 500 000, ndax samay 3 millions 500 seey. Ngeen jël 500 000 yooyu, ah, colomotif ma kam latu yamba 20, ñu tëj ma ci 6 mois. 6 mois ma tëdd 6 mois yooyu, ma ñëw mënatuma ci wax dara, ma xam ne alalu àdduna la, ma bàyyi ko, day jeex, day jeex. Mais gis nga yow alkaati boobu, saa bu ma dajeeg yow sama xol day yées, sama xol day bon, sama xol day taax, ndax sama xol ci loolu lay dem. Bàyyi ma nga may ma jàmm, bàyyi ma nga may ma jàmm. Waaw, yéen ñi ko seefe, wax leen ko mu bàyyi ma, mu may ma jàmm. Kooku noonu bi muy du police nag, day ànd ak da ngay ànd ak ñooñu, doo police de, yoroo carte police, ñoo ngi lay sàqatoo. Yow defal lu la neex. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, lu tawta xam rek dafa yàggul. Billahi wallahi wa taalaahi, nañ dem, àdduna ngi suñ kanam, ñoo ngi dox. Billahi wallahi wa taalaahi, ba ñu ma nga dëjal ma de, mais billahi wallahi wa taalaahi, sa dëj bu ma ko fekkee fecc ko.
One love.
Jaajëf.
Waaw. Bu ñu xëyee di liggéey, suñu yaayee tax, mais bu dul woon suñu yaay yi, barke Yàlla, paaka ak jaase la ñuy yor de agressé ba heure tëdd ñu dem tëddi. Mais ñaanuñu Yàlla def loolu, ñaanuñu Yàlla lekk alal boobu, dañoo ñaan Yàlla di liggéey di jox suñu yaay yi lu lew.
Jërëjëf Khadim.